Aqla salim bi jismi salim. Gis nga xale bu buy tilim, di tilim yenn tilim yi, du mokkal, du mën a mokkal. Xam nga nit ñi dañu foog ne daara yi dongo yi dañuy tilim, déedéet. Gis nga ab dongo dafa am état bu muy toll, ay yéreem fokk mu mel noonu. Waaye loola jotewut ak yaramam dara. Gis nga xale bii nag dafay ñibbi, dafay génn ci kër ndeyam, di sowi ci kër ndeyam. Kon nag il fallait que yaayam woon yeneen soxna yi mu bokkal ne man kat sama doom fonk naa ko. Parce que tey jii bu ñu noon kaay leen jël, ku nekk bu ñëwee école sa doom ngay jël. Doo jël doomu jàmbur. Doo bëgg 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 ba jël doomu jàmbur. Kaay leen jël ci xale yi fi nekk.
Kenn ku nekk sa doom ngay
Ku nekk sa doom ngay yóbbu. Waaw, kon yow fexeel nag boo téyee si sa loxo doom, mu mel ni mu war a mel. Na set, yëre yi na set, dégg nga, na xeeñ lu neex, na mel ni mu war a mel. Waaye wallahi am na ñoo xam ne duñu yëg sax seen doom buy ñëw ak buy dem, lijjantiwuñ ko sax. Kooku nag dangaa tayle xale bi.
Est-ce que nekkul ne loolu bokk na ci liy découragé loo tout tànk yi? Parce que buy fekk ay nawle, ay morom ñu am nañu comportement, am nañu mel di yow meloo noonu, bu yàgg da ngay découragé si njàng mi.
Waaw, léegi loolu jàngalkat bi moo ciy sonn, ndax ñun da ngay gis koo xam ne da nga ko wutal lépp moyen yoo xam ne pour mu mën a jàngale, yow kiy jàngale. Parce que doo bëgg muy gis ak tuuteem ci biir gone yi. Da nga koy jox téere.
Ah, kon yow miy jàngale.
Waaw.
Da nga war di surveiller say xale.
Waaw, bu fekkee ne xale bi ñëw na, war a fay, fayut. Boo ko koy laaj, am na noo xam ne sax waroo ko koo gëtënee ci mbooloo mi. Bu fekkee ne nag moom, maanaam war ngaa fexe ba xam lan mooy problème bi. Te li ci gënoon a gaaw mooy fay jot ne waajur bu woo la téléphone wala mu ñëw ne la: "Oustaz, man que lii mooy sama problème." Du génn ci penc mi, yéen ñaar koy waxtaanee mu jeex. Xale bi waru cee jot, ay naw la, xale bi waru cee jot. Xale bi amul ay téere. Wax nañ la ko ba sonn, da ngay mujj yow oustaz bi nga yëkkati ay téere. Li may wax ñi ma nekkal xam nañ ko. Yëkkati ay téere jox ko xale bi, nga ko jëlal nga jàng. Boo jëlee nga jàng, soo jàngee Yàlla baax na. Mais da ngay topp benn xale di ko dimbale, di ko dimbale ba mujj da ngay taxaw. Xam nga lu tax?
Parce que dootoo mën a dem.
Waaw, xam nga lu tax? Da nga dimbale 100 xale yoo xam ne dafa am foo xam ne bu ñu fa yeggee, yow dootoo mën a ànd ak ñoom. Il faut loxo waajur yi mooy jàpp mu jàll. Te loxo waajur yi bana woon bàyyi woon na bu yàgg. Bu ko defee la nga jàppoon daaw ak daaw jéeg yëpp day tuuru, day niil. Finalement da ngay mujj xale bu mënti kii nga bàyyi ko mu dem. Léegi nag kon il fallait que ñu dellusiwaat ci sa laaj bi, mooy waajur yi il faut ñu xam ne masuuliya lañu. Jaboot am na koo xam ne bëgg na ba sonn, lu ne def na ko, ëppoo ko njàmbaar te amu ko. Yàlla xool la, dénk la ko ci coobareem. Kon fexeel ba boo dajeek sa borom, bu la laajee lim la dénkoon, nanga ko muy lu valeureux, muy loo xam ne lu mel ni mu war a mel la. Xoolal xale bu taxaw ci pénc wala mag mu taxaw ci pénc, wax li mu war a wax, def li mu war a def, mel ni mu war a mel. Ay waajuram romb gis ko, buñ naan kii sama doom la, ak fierté la.
Da lay neex. Da lay neex.
Waaye def njom ba ñëpp wër ko, waaye ana yaayam, yow doo wax. Danga naan ana ay dàllam rek ngay wax, fexe yow ba jëlal ko ay dàllam rek, gars yi fu ñu ko yóbbu nga fekk ko fa. Te monta kii waajuroo ko def ci penc mi, kii waajuroo ko indi ci penc mi. Maanaam ci toppatoo nit, doo dévier sa responsable. Kon ñiy jàngale nañ xamaate ne responsable. Ku commerçant tax a jóg, nga bàyyi daara ji te dem jaayi. Ku jàngale tax a jóg, nga toog ci daara ji te xaar Yàlla. Ku bëgg a jàngulu, nga xool fu la doy nga gar fa xale bi. Te nga xam ne saa yoo jëlee àdduna teg ko ci kaw alxuraan, man baa nuran bi dujaa fa sa yandam. Saa yoo jëlee tey élève bii di jàngi français, nga jël ko gën ko favoriser kii jàng arab. Ah, man damay wax ne nit koo xam ne tawat na, dongo daara bi toog, ki jàng français toog, xanaa ki jàng français doona ko ñaanal ko de. Bu ne ABC de am na boo xam ne moom bi ci topp, ki feebar bu ko dégg ABC moom bi ci des moom doo ko wax moom. Waaw.
Foofu lañ ko yemale.
Waaw, boobu moom boobu na yem foofu. Léegi nag su fekkee ne ki nga xam ne moo jàng arab ci abajadaam bi, moom lañ composé ba mu tari la ci Fatiha, composé la ko ba mu dóoral la ci 21 yaa salaam.
Wallaay ndeysaan.
Composé la ci abajada boobu ba mu mën la cee génne ñetti xuloo laa ko axat.
Wallaay ndeysaan.
Composé la ko ba mu génne la mu'awwazatayni ak kursi ak laqad jaakum, ne la ko def nga tane.
Cooy. Jërëjëf Al Oustaz Ndour, am nañu mbégte, kontaan bu baax a baax. Xam naa Sarif, su ko defee Ñoo ngi xaajal jëm ci waxtu wi. Mbokk yi bëgg a ànd ak ñun ak jotaay bi, mën nañ di wéy di jaar ci 76 604 88 37, 77 583 51 83. Tey nag ñu dalal Al Oustaz Ndour fii ci plateau rajo Touba Fall FM ci 105.5, seen émission jotaayu daara yi di am dimanche 20h jàpp 22h. Léegi dañuy ñëw ci maanaam système mu njàng mi ak bàyyi bi, parce que dañoo gis ne lu ëpp ci dong yi léegi dañuy bàyyi njàng. Te lan mooy sabab bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci bopp classe yi?
Waaw, daf ci am ci, xam naa ne tey dafa sama mbokku jàngalekat yi danañ ma baal, parce que damay wax ne problème muñ ko bëggee saafara, faw ñuy wax jafe-jafe yi. Daf ci am ci biir jàngalekat yi ñoo xam ne système bi ñu yor dafa gaaw a jeex. Léegi nag boo yoree dongo ba mu jeexal ko, ci sa maandu te danga koy delloo way juróom. Way juróom boo xamul fan yoon la war a mën a jaar ba teg ko fu mu gën a yéegee ci kaw njàngam continuer, day lase jox ko mu jàngi métier. Su ko defee kaang yi dañuy bëri ci mbedd mi, mais borom xam-xam yi duñ bëri ci mbedd mi. Waaw, ay kaang ngay am mais doo am borom xam-xam. Mais bu fekkee ne nag maanaam daara yi nga xam ne organisé nañ ko, nga xam ne dafa war a jàng alquran mokkal ko, jàng xam-xam, téere xam-xam yi, pare jàngi arab matière yi, dem defi examen. Bu jógee ci marxala ibtidaaiya dem i'daadiya, jógee ci i'daadiya dem sanawiya, génn sanawiya dem ci université yi, bokk ci ñi ñu xam, ñu dimbale seen réew ci xam-xam. Boobu njàngatu gaaw a jeex. Mais nag boobu ku koy am mooy ki gedd doomam ngir xam-xam. Sa doom danga koy gedd ngir xam-xam. Bés bu ko xam-xam teralee, bu ñëwee dana la teral, teral ñi nga dëkkal. Waaw. Fi mu toll nii, képp koo fiy dégg rek ci diine ak xam-xam, am na ay jamono yu yàgg yëkkati lu wutul waajuram aw xeer, sampalu ko sàkket, rootalu ko bidon.
Ay at yu bëri sax.
Yu yàgg yàgg yàgg. Waaye bi mu ñoree ba ñëw, bi mu ñoree ba ñëw, du yëkkati, day def nii ñu ko yëkkati.
Cooy. Moo tax xam-xam mooy dëgg, sëñ bi.
Moom mooy dëgg. Te métier ak xam-xam, fi mu toll nii boo gisee métier yu bari yàqu, dafa àndut ak xam-xam. Sëñ Tuubaa dafa ne: is kulli aamilin bila ilmin yura fa sa'yuhu misla haba'in nusira. Bépp xam, képp kuy jëf te jëf ji àndut ak xam-xam dana ko gis, te jëfam ji day mel ni pënd bu ñu jëri.
Kon il faut que nga xam laata ngay jàng métier.
Waaw, al ilmu wal amal jawharaani li xayri daarin yajlubaani.
Ligne bi, salaamaaleykum. Dem na, su ko defee mën na jaaral ci foofu ci 76 604 88 37, fekk ñu ci jotaay bi. Tey am mbégte, kontaan bu baax a baax, fas yéene ànd ak ñëpp nag, parce que tey moom dañu dalal borom xam-xam boo xam ne yàgg na ci terrain bi, incha allah. Léegi dañoo gis tey it ba tey. Salaamaaleykum. Mbokk mi, ñu ngi lay ziar bu baax. Tur bi foo ñu wooyee? Sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu waa Touba Darou Salam Sow yëpp. Jërëjëf, jërëjëf. Alhamdulilah. Macha allah. Cooy. Alhamdulilah. Alhamdulilah. Tabarkalla. Allahumma amin. Macha allah. Wallaay ndeysaan. Macha allah. Cooy. Ndeysaan, cooy. Ah, alhamdulilah. Macha allah. Jërëjëf. Alhamdulilah. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma amin. Jërëjëf. Allahumma amin. Nga fàttali.
Nga fàttali woon ñu tur wi. Ah, sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax Diagne, macha Allah Diagne, jërëjëf. Am nañu mbégte, kontaan bu baax a baax ci sëñ Mbaye moom, mu ngi def ay seede yu am solo si yow.
Ndeysaan, moom suñu njaatige la.
Ndeysaan.
Suñu mag la, suñu lépp la. Daanaka damay wax ne wax ci moom daf ñoo xaw a jafe.
Ndeysaan.
Ndax fi mu ñu toll ak li nga xam ne jaayante na ko ci liggéey bi.
Jël mbokk Mi nekk ci ligne bi, salaamaaleykum. Jëwriñ, tur bi fa ñu wooye? Xam naa bu fekkee da ngaa takk ay écouteurs yooyu nga tekki ko, su ko defee mu gën a leer. Tur bi?
Al Oustaz Ndiaye la.
Ah, Oustaz, ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye. Jërëjëf Ndiaye, macha Allah. Oustaz, waaw, bisimilah. Ah, alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, dañoo des a déggante ak moom. Su ko defee rek mën nañu woowaat, su ko defee mu gën a leer. Amaana problème réseau lay doon. Par rapport ak kàddoom nag, ñëpp da ko teewlu, daf ñu yitteel lool lool.
Am solo, waaw.
Su ko defee incha Allah bu desuwaatee rek ñu ànd ak moom ci 76 604 88 37, 77 583 51 83. Fàttali yéen a ngi ànd ak ñun ci seen émission jotaayu daara yi fii ci seen rajo Touba Fall FM ci 105.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci studio Mourad ci Daaru Tansir, Serif Assane Fall féete ñi ci wàllu technique bi. Léegi oustaz, maanaam responsabilité bi.
Waaw, responsabilité boobu dafa nekk lu am solo. Di ziar al Oustaz Ndiaye.
Jël mbokk mi nekk ci, waaw, daa mel ni dem na. Kon su ko defee ñi
Moom it suñu mag la, suñu lépp la. Daanaka suñu ñëw Tuubaa fii ci loxoom la jaare.
Ndeysaan.
Ndax dama ne ko.
Jël mbokk mi nekk ci ligne bi, salaamaaleykum.
Waaw, daa mel ni al Oustaz la.
Waaw oustaz. Waaw kay, mu ngoog, daa mel ni day doog a leer.
Waaw, ñu ngi lu baax a baax, xam naa ko problème réseau lay doon.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw, xanaa di rafetlu Oustaz Sène moom nga dalal rek. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la moom itam.
Macha Allah.
Fii la ñu ko nekk fi liggéey fi liggéey bu rafet. Ba yóbbu ko foofu ci Daaru Sow.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla siggil na ma, sagal na ma ci foofu moo ko yóbbu itam.
Alhamdulilah.
Waaye di ñaanalal Mbaye Diagne moom ko dalal itam, moom itam jàmbaar yi nga xam ne lépp def. Waaw, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex, xéwal bu baax a baax.
Allahumma amiin.
Ñu wax nag ci daara yi moom noonu rek la, jafe-jafe yi bëri na. Waaye nag muñ te góorgóor rek te xam ne suñu borom loolu la ñuy jagleel.
Wallaay, incha Allah.
Li nga xam ne moom la ko suñu bëggee ci dëkkam bi. Ñu góorgóorlu ci rek, faaw moo am ci xale yoo xam ne dañ leen di dimbale. Waaw, noonu lay demee. Am ñoo xam ne boo leen dimbalewul te Yàlla tax, duñ jàng dara.
Ndeysaan.
Duñ ko xam. Waaye faaw nga dimbale leen te Yàlla tax.
Wallaay, incha Allah.
Xale moom dañ koy yor ngir góorgóorlu xale bi. Waaye di ko yor ngir way juróom te melokaanam. Waaye léeg-léeg nga boole xale beeg wuy melokaanu way juróom def te Yàlla tax. Léeg-léeg nag nga am ci xale yoo xam ne moom wax dëgg Yàlla doo xool nooy mën a def ba def ngir Yàlla, doo ko mën a def, parce que daanaka sax booy def te Yàlla tax.
Bunt yëpp ay tëj.
Gàcce dal ci.
Ngay yéeme na.
Waaye lépp nag Gën a góorgóorlu rek def ko suñu bëggee.
Incha Allah.
Borom bëggee.
Incha Allah, jaajëfal ko.
Maa ngi dem daal sax di ko nemmee ko saa su nekk, waaye liggéey bu rafet la fay def wax dëgg Yàlla.
Ah, alhamdulilah.
Te fii la ko njëkkee woon nag.
Ah.
Waaw, fii la ko njëkkee woon.
Cooy.
Di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Allahumma amiin.
Ko te wéral ko.
Amiin.
Kàttan bi mën a liggéey
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ñëpp rek.
Jaajëf. Am nañu mbégte bu baax a baax, Oustaz Ndiaye, di rafet lu baax a baax woote bi ak yaatal gi nga xamante it jot na ko ci def. Ñu ngi am mbégte, kontaan bu baax ak mboolem ñi nga xam dañu ànd ak ñun ak jotaay bi. Xam naa dama bëgg ñëw ci benn programme boo xam ne bu am solo la. Ndax dañoo gis ne njàng mi moom góor ak jigéen ñoo ci nekk. Waaye teel a bàyyi njàngam jigéen ñi, teel a bàyyi gi nga xam ne jigéen ñi moom toujours ñoo koy gën di def ci daara yi. Te bu dee école bi moom dañ koy topp ba fin.
Kon ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.